Xam ne nii jox Sidy Diop, bàyyi ko mu ñibbi.
Waaw, ginnaaw ban sante Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaan Yàlla sunu borom màggal gi ñu génn ñu def ko ay ati ati at te bàyyi fi Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq. Donc tey dañoo ñëwoon en tant que jullit at mbokku jullitam, tamit damaa ñëw en tant que wóllëre goo xam ne am naa ko sama diggante Sidy, mooy bi may def mariage, déplacement bi mu def rek ñëw ci sama mariage. En même temps damaa ñëw taxaw taxawaayu Wally Seck, mu mel ne tey Wally Seck ñëwoon na fii ci audience Sidy Diop bi. Ñu am ci mbégte nag bi ñu déggee ne libéré nañu ko, parce que kenn ku ci nekk da doon ñaan Yàlla pour ñu bàyyi ko mu ñibbi ci këram, donte erreur day dal ku nekk, ndax nit ñëppay juum, amul ku dul juum, ndax Yàlla rek dul juum. Mën na ma dal, mën na dal keneen, mën na dal keneen ak keneen ak keneen keneen, mais nag ñi ngi sant Yàlla ginnaaw may nañ ko libéré nañu ko ba mu war a ñibbiwaat këram. Jërëjëf.
Mais d'après bàyyi nañ ko, waaye est-ce que da ngeen gën a mën a fagaru pour que bu ngeen di demat ci yenn yi, parce que.
Ñoom ñu fagaru, moom ci boppam mooy gën a fagaru, xamaat boppam. Xam nga kilifa du ndaw, Yàlla bu la dénkee 10 personnes nga leen di jiite rek kilifa nga. Donc kon moom moo war a fagaru, moo war a gën a xoolaat boppam. Mais man fagaru naa te maa ngi xool sama bopp, am naa passeport, am naa permis, am naa carte d'identité, am naa lépp. Sama dëkk lépp loo xam ne àq bi dama ko war a matale, maa ngi koy matale ci kàttanu Yàlla. Boo nekkee koo xam ne tamit da ngaa siiw, da nga war a joxe jàngale, école nga war a doon. Waruñu la dégg ci détail, waruñu la dégg ci ñàkk fayda, wala buñ la koy jëwee sax yow bul ci bu la buñ la séntu ci gaalu xaj fekk la ca nga cay lekk. Donc erreur la boo xam ne dal na ko moom artiste bi di Sidy Diop. Ñu ngi ñaan Yàlla dootu ko dal. Peut-être kaso moom boo fa xasee dugg dina la jàngal lu bëri sa àdduna. Ñàkk na ñàkk permis lu doy waar la. Nit ñi dañ koy sàggane, nit ñi dañuy sàggane permis, mais ki nga xam ne da ngaa dem nga concentré wu ci sa carte d'identité, te nga xam ne carte d'identité day dugal xaalis, sa passeport boo ko amul tamit doo mën a tukki. Kon respectel sa permis nga xam ne boo ko yorul doo mën a dawal ci dëkk bi.
Am na beneen artiste sax bu wax fii si ginnaaw ne moom sax amul permis, permis mu fekkoon ne jeex na, moom nekk ci erreur la nekkoon moom tamit.
Permis moo jeex.
Waaw.
Non, kooku am na permis moo jeex, waaye dafa war a dem renouveler ko. Tey buñ ko jàppoon moom it mën naa wax ne dañ koy defee rek, parce que léegi gars yi moom jub jubal jubbanti bi moom xamuñu artiste amul kii amul kaar, lépp lañ koy teg ci yoon. Ku nekkul ci yoon ñoom dañ lay teg ci yoon. Kon Sidy lii mu jógee dina ko jàngal àdduna, dina xamaat boppam bu baax a baax, na am fulla ci boppam, am fayda ci boppam, am personnalité, parce que boo xasee ba nekk kilifa da ngay war a daw yu bëri yu bëri bëri. Bu la kenn séntu ci gaalu xaj fekk la ca nga cay lekk. Permis yàgg naa dégg Sidy Diop amul permis, man jox naa ko sama oto mu dawal ko amul permis, ma ne ko wutal permis. Loolu yàgg na 2016 xaw ma ban année. Kon donc war na concentré wu wut permis, war na concentré wu lépp loo xam ne dëkkam moo ngi koy tere mu bañ ko def. Pour lan? Ngir ñi nga xam ne bëgg nañ ko te Yàlla rek tax te di ko suivre, ñi nga xam ne tamit ay noonam lañu, da ci war a bàyyi xel.
Artiste daa jàngalekat la war a nekk.
Jàngalekat la, artiste loolu la di leçon la. Artiste école la. Da nga war a joxe ay leçons yu jaar yoon, waroo def faute quoi. Donte nag jum moom mënul ñàkk ci doomu aadama, mais booy jum na nga jum ci loo xam ne tey jii kenn du la ci xeeb, voilà.
Alors délégué, ñu jàpp ne que Sidy dafa utiliser li nga xamante ne moom moo di image am, maanaam notoriété am, xam bi ko nit ñi xam, ba tax ka mu négliger li nga xamante ne moom moo di permis ba li andi ko. Est-ce que yow da ngay partager avis boobu ak ñoom wala?
Non, affaire bi du xam gu la nit ñi xam. Gendarmerie amul xam, amul ñàkk xam. Police amul xam, amul ñàkk xam. Boo nekkul ci yoon, seen liggéey la ñuy def. Man maa ngi nii, am na gendarme yoo xam ne xam nañ ma ak i policier, dañ may jàpp taxaw ma accueillir leen, waxtaan ak ñoom, laaj ma permis ma jox ma, laaj ma kenn, après ñu dem, ku nekk dem. Gis nga nit da ngay complet, rawatina boo nekkee koo xam ne yow boo waxee benn wax, boo waxee sax 10 nit dinañ la déglu wala 20 nit, kooku war nga di def loo xam ne tey ku la ko déglu rek dalaa war a naw. Waaw, mais nag nattu la boo xam ne Yàlla moo ko teg ci ndoddam, na ci santaat Yàlla bu baax, ndax mënoon naa nekk ci biti dee wala ñu jam ko wala naa nga mën at dee yi fi am nii, xam nga, mais na santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Modou, boo ñëwee mel na ni Wally moo ñëw.
Waaw, mel na ne Wally moo ñëw.
Moom tamit déggoo ngeen ci moom Wally mu apporté?
Non, amul loolu, jërul ma ciy déggul Wally. Wally mooy man, man maay moom. Bu ma ñëwee fii jëmmam laa fi ñëwee, ak tamit ñëwee fi ngir kóllëre goo xam ne seq naa ko Sidy, ndax bi may takk soxna dafa déplacé wu ñëw sama mariage, voilà.
Alors naka nga gisee amende bi nga xamante ne teg nañ ko ci loo sax muy 150 000? Jàpp nga ne loolu nekk na loo xamante ne si lu war a mën a nekk la wala dafa?
Non, amende c'est normal, parce que amende bi du xaalisu juge bi, du xaalisu kenn, ci nguur gi lay demaat rek. Ah, xaalisu réew mi la, xaalisam la, en même temps xaalisam la jël rek versé ko ci xaalisam. Donc loolu moom garaawul, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf, waaw, merci.
Ñoo leen jël seen waxukaay.
Dakar Live léegi léegi.
Saa ci kanam.
Waaw. Eh Liss. Waaw, yëngu ñu dem ba.
Laa ilaha illallah. Mais alhamdulilah.
La ilaha illallah. Ouais. Sonnoon nga nag. Eh, xaaral.
Modou, nuyu naa la.
Xaaral ma jox paa bi. Dimbali, bu ko jël de, bu ko jël.
Délégué Amara.
Sa téléphone dafa fay ah.
Moom tàkk na, moom lay taal nii. Yàlla non, kii borom baax la.
Nan la Wave bi? Génneel Wave bi, génneel Wave bi.
Yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin, amiin, amiin.
Greffier laa woon fii ba retraité.
Ah, ndeysaan. Waaw, dinaa su ma kii dinaa.
Cheikh Amar xamoon na ma bu baax. Ñu koy seet.
Waaw. Père, jël nga téléphone bi.
Après ñu jël na. Avancé tuuti.
Non,
non, am na yoon, am na yoon mais grave.
Parce que lii nii du loo xam ne daf koy handicapé si dara, parce que xale la, lii jombul kenn. Tey ñi fi nekk njiitu réew fii lañ jóge, te liñ nekk nii moom la àdduna bi yëpp bëgg a nekk. Kon tey lii ñoom lii nii jombul kenn, te bu la ko Yàlla tegee nag day ñëw ci ni mu war a ñëwee. Waaye dañ ciy aaye rek ngay def loo xam ne tey bu la ci nit déggee xeeb la, wala bu la ci nit gisee rek ba bañ laa naw. Loolu moo tax ñu naan baaxut. Waaye tey du loo xam ni dafa jomb kenn, parce que mën nañ la fee tuumaal dugal la fi, mën nañ la fee jaxase ak nit dugal la fi, mën nañ la fee dugal te waroo fee dugg. Fekk lépp rek juumte la, ndax juumte moom du wees. Waaye nag boo fi duggee ci anam boo xam ne yaa ko tey, moom lañ naan waroo koo def. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu génnee projet yi gën a bari, léppam gën a neex.
Daan bi ko tribunal bi daan amul commentaire, méngoo na ak daan bi daal.
Waa, daan bi amul commentaire. Ñu ngi santaat justice bu baax. Waaw, def nañ seen liggéey, ñëw nañ, indi nañ ko, jugé ko comme ni ñuy jugé ñëpp, teg ko, amul xaaj ak seen, def ko ni ñuy def ñëpp, teg ko ci yoon comme ni ñuy tegee ci ñëpp ñëpp ci yoon, def ba sénégalais yëpp xam ne teg nañ ko ci yoon. Léegi nag bàyyi nañ ko, relaxé nañ ko, xam nga, te loolu moo normal, moo tax. Def nañ ko.
Sa frère mu ngi ci wet gi, Babacar.
Waaw.
Waaw, jërë.
Foog naa Sidi.
Waaw, sant rek.
Sidi sa kanam la gimmee.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga Sidi.
Waaw, dëgg la.
Noo gisee lii jàngat ci nit ku siiw?
Waaw, dañuy delloowaat lépp ci Yàlla rek, comme niñ koy waxee. Yaakaar naa ne lii moom ab njàngat la, leçon la si ñun ñëpp. Di wax na rek Yàlla moo ko tegoon natu, te bi mu ko waree teggi, bi heure bi jotee mu war ko teggi, sunu borom teggi ne ko. Ñu duñ def daal lu dul sant rek. Lii lañ ko doon ñaanal ñun ñëpp si fajar ba léegi, ñun ñëpp ñu ngi fii. Wax dëgg Yàlla, kenn lekkul, kenn añul, kenn deful dara. Liñ ci jublu woon nag, tàllal suñu loxo ñaan suñu borom, te suñu borom nangu na ñaan, bàyyi nañ ko di ñaan rek suñu borom defal ko xéewal.
Tribunal bi daan méngoo na ak lim def.
Waa, mais àdduna ku juumul rek, maanaam àdduna boo juumul rek doo am leneen lenn lu la ci fekk. Te yaakaar naa ne àdduna kenn matul, ñëppay juum. Njuumte la woon, def na ko, reconnaître na ne juumu na. Wax dëgg Yàlla, juge bi def na liggéeyam, avocat yi def nañ seen liggéey, ay mbokkam, ay am di jàmmam, ñëpp ñëw nañ teew. Sunu borom def na si ndox mu sedd. Dañ koy ñaanal lii Yàlla bu mu ko dalati, Yàlla bu mu dalati kenn. Waaw, ñi fi nekk sax si barkeb Sëñ Fallou, maa ngi leen di ñaanal suba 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 Yàlla nañ bàyyi ñëpp ñu ñibbi dem seen kër si barke Sëñ Fallou.
Mais en fait gis nañ ne artistes yu bëri am na ñoo xam ne amuñ permis ba léegi.
Bay bay bay. Mais alhamdulilah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.